Mbokk yi, seen chaîne bii di Karama TV.com, di chaîne bi jariñe te du lore, bu leen fàttee abonné te bës cloche bi ngir mën a jot yeneen i njariñ, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu bokkal Yàlla, seen mbokk Serigne Bara Kébé fas yéene ñëwaat fii ci seen YouTube bii ñuy wax Alkarama TV. Ñëw nag tey ci ay question yoo xam ne ñu fas yéene ci répondre ci la ñu ci xam, ñu wax ko, la ñu ci xamul ñu maandu ci, bàyyi kook suñu Borom subhaanahu wa taala.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما
Li waral tas yu bari yi ci dëkk bi mooy nañu daan sëyee bu njëkk dañu ko bàyyi léegi. La ca jiitu mooy sëy ca ngoro ga lañ koy defaree, ndax ki nga xam ne moom nga bëgg a takk, da nga war a xam seen tabixa ba xam méngoo na. Ki nga xam ne tabixam naari yu la wala maa iyu wala turabi wala hawa iyu, maanaam suuf wala ngelaw wala ndox, da nga war a xam loolu. Xam itam ku ci nekk ban biddiw nga ak sa biddiw ñaata yoon lay ñëw ak ban bis la war a wàcc, ak ki nga xam ne moom ngay bëgganteel seen biddiw yi itam ndax dana méngoo. Ci loolu nit ki daf ko war a xam, ndax ñàkk koo xam mooy indi sëy yi nga xam ne dafay gaaw a indi jafe-jafe. Ndax sëy am na yoo ci xam ne buñ ko takkee du dem, maanaam sëy ba xalaa kulli xaal dafay tas. Am na yoo xam ne sëy ba sax dadul am, ca ngoro rek lay yem. Am na yoo xam ne sëy ba du yàgg. Am na yoo xam ne sëy ba dana yàgg waaye dafay jur coow, maanaam coow rek la sëy bi du am jàmm. Am na yoo xam ne sëy bi dina am jàmm, dina yàgg, waaye doom ju ca juddu. Te loolu yépp li la koy wan mooy nga seet ko ba mën a xam nan ngay mën a duggee ci loolu. Loolu mooy la ci jiitu. Ñaare ba ca topp mooy gannaaw bi nga xamee loolu ba pare, nan ngay mën a nag gérer sa ngoro ba sa sëy du tas, maanaam nan ngay mën a teewee ki nga xam ne moom ngay bëgganteel te doo dem ci sëriñ, te itam sa ngoro du tas, te itam bu Yàlla defee jàmm rek sëy ba dina mën a am. La ca jiitu mooy da ngay moytandiku ki nga xam ne moom ngay ngoronteel di sol ay dàllam. Loolu baaxul ci ngoro, dafay yàq ngoro. Ñaareel ba itam nga moytandiku mu lay jox cadeau parfum, wala itam nga koy jox cadeau parfum, baaxul ci ngoro, dafay tas ngoro. Beneen bi itam mu ñëw seet si la ngay diri say tànk, baaxul ci ngoro, dafay tas ngoro. Mu seet si la ba tey itam ngay lettu mbaa ngay fireeku, dañ ko gaafal ndax dañuy wax ne danga koy gaaw a teññ. Loolu lu jar a xam la. Beneen bi itam mu ñëw seet si la nga gàddu cin te ñëw ba yegg si ci moom te tegoo ko, baaxul ci moom ci jëmmam sax, waaye baaxul ci ngoro gi ngay ngoro. Beneen bi itam mooy diirub li ngay ngoro nga moytundiku mu lay jox gurog takk. Gurog takk ci ñaar ñuy ngoro, kenn jox ko moroomam, baaxul ci ngoro ga, day tax sëy ba day jafar, day jafe, day dëgër. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne ngoro daf koy yàq. Gannaaw ba nag ba ngeen duggee ci biir sëy bi, lan mooy tas sëy yi? Ba ca jiitu mooy ci wàllu zaahir. Wàllu zaahir bi mooy lan? Mooy nit ki buy sëy tey sëyee intérêt, sëy ba mën naa bañ a yàgg, ndax intérêt ba ko fa bàyyi woon su demee ba gisatu ko, sëy ba dafay daal di tas ci saasa. Ñaar bi itam nit ki ci boppam buy sëy te ki muy sëyal dañ ko koo forcé, kooku itam sëy ba mënta am jàmm, waaye itam mënta yàgg. Loolu ñaar yooyu mooy yi nga xam ne mooy moom lañ gën a miin ci wàllu zaahir bi. Léegi nag ci wàllu baatin bi ci njëkk mooy sol sa dàlli jëkkër baaxul, dafay tasub sëy. Di wax di tiim sa borom kër baaxul, dafay yëngalub sëy, day tax sa sëy dafay yëngu. Waaye itam boo ca amee doom, day tax sa doom du am baat, maanaam du yilif dara, te itam kenn du fonk kàddoom, te fu mu mën a dem du fa am baat. Ñaareel bi itam di sëy ci biir kër, togg aye yàq sa bool ba mu teg ko ba pare, wëlbatiku nag mujj ca njëkk a jóg ca bool ba. Jigéen ñu bari dañ koy def, dañuy teg di lekk waaye ñooy njëkk a jóg, wala sax ju togg ba pare teg bool bu wan ko ginnaaw. Loolu baaxul, jigéen ju koy def léegi nga génn ci kër ga ngay sëy. Kon loolu nañu ko moytandiku. Beneen bi itam di bale sa ron lal, di ko bale ba mu génn ci biti, maanaam bale sa nettoyer sa ron lal, bale ko ba mu génn ci biti, loolu day génnee jigéen ci ab sëy, da koy génn ci kër ga. Booy bale ci biir néeg bi nga koy tonnee, loolu itam nañu koy moytandiku. Bale guddi itam baaxul ci ab sëy, day dindi wërsëg, waaye itam dafay tasub sëy, loolu itam nañ koy moytandiku. Coowul guddi ci sëy buñ ko waxee, la ca jiitu mooy maanaam nga sëy ak sa borom kër ba pare, ngeen pare yéen ñaar, raxasoo leen seen kanam, ngeen sëyaat ci kaw sëy ba ngeen sëyoon. Loolu baaxul, day tax seen sëy, seen xol yi day naqari, doo leen muñalante.
Waaye itam dafay tax da ngay jur doom joo xam ne dafay njaalo. Loolu itam lu jara moytu la. Boo leen sëyee ba pare, musuwaar bi ngeen doon fompoo, yéen ñaar ñëpp nga fomp ci, par exemple nga fomp ci yow, fomp ci sa jëkkër, wala sa jëkkër fomp ci, fomp la ci, loolu itam baaxul ci sëy, dafay tas ab sëy. Jigéen ju koy def léegi nga jóge ci sëy. Nga may sa jëkkër ndox mbaa lekk ba pare di ko tiim, mbaa nga may ko lekk wala ndox ba pare wan ko ginnaaw, loolu baaxul ci ab sëy, day tasub sëy. Jigéen ju nekk nanga ko maytu, loolu baaxul. Bale ba pare, bale bi nga doon balee teg ko fomp ci say tànk, loolu jigéen ju koy def léegi nga génn ci kër ga ngay sëy. Bu fekkee ne sëyoo moom dalay dëj ca kër ga, dootoo sëy. Loolu itam lu jara maytu la. Kon lii mooy li nga xam ne bokk na ci li ñu gën a miin ci liy tasub sëy te jigéen ñi dañ koy jëfandikoo.
مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله، فأتوا بسورة من مثله وادعوا.
Nan la jigéen di def ba toog ci biir sëyam te du dem ñaanlu ci? Loolu la ca jiitu mooy ca bis ba ñu koy muur. Gis nga bari na loo xam ne dañu koy def te ñu baree bari dañ koy indil jafe-jafe. Bi may wax sànq sax ci liy tasub sëy, fàtte naa sax sër bi nga xam ne dañ koo tëddaale ak sër bi ñu la muuree, da ngay gis après dañ koy jox sa bàjjen wala sa tànta mu dem yóbbu ko. Loolu ku koy def sa sëy moom ci yànq lay dëkk. Képp koo xam ne sëy biñ la muuree, soo bëggee toog ci sa biir néegu sëy sax fa te doo fa jógee, sëy bi sër bi fexeel ba bu mu génn kër gi. Sër ba nga tëddee fexeel ba bu mu génn kër gi, da nga koy fóot ba mu set nga dugal ko sa suufu ronda, sa suufu armoire. Sëy ban la muuree nga fóot ko ba mu set nga dugal ko sa suufu armoire. Loolu itam day saxal nit ci sëy, day dëgëral ab sëy. Ñaari sër yooyu nag dëggi-dëgg mooy gàllaajub jigéen ci biir néegu sëy. Soo demee ba nga xam ne sa sëy naqari na, wala sa jëkkër nekk na ci xat-xat, wala sa jëkkër feebar, wala nga jaaxle ci sa sëy, wala sa njaboot am ay jafe-jafe, ndax ñu bari dañoo jàpp ne rek sa jëkkër rek nga ko war a ñaanale. Déedéet, même say njaboot bu ñu nekk ci ay xat-xat, say njaboot bu ñu nekk ci ay xat-xat, mën nga leen a ñaanale ci sëy boobu. Nan ngay jëfandikoo sër yooyu? Da ngay jël sër bi nga tëddee woon gannaaw bañ ko fóotee ba mu set, nga woddoo ko, mbaa itam nga muuroo ko, def ko comme malfa, ndax sëy bi sër bi day nangoo ngande, nga def ko comme malfa. Jël sër bi nga xam ne moom lañ la muuree woon, nga muuroo ko, nga tiim sa jëkkër ñaanal ko ci Yàlla, Yàlla mën na koo teggi bu fekkee ay natt la wala ay xat-xat. Nga ñaan ci barkeb mosoo mooy sa borom kër ak ci barkeb sëy bu rafet bi nga doon sëy, Yàlla mën na koo teggi xat-xat yooyu, même bu dee sa njaboot. Bu fekkee ne nag dafa tëdd feebar, da ngay jël sër ba nga xam ne moom lañ la muuree woon, nga muur ko ko, nga jël sër ba nga xam ne moom nga tëddee woon nga woddoo ko, nga ñaan ci barkeb sëy bu rafet ak téye gi nga téye woon sa bopp ba Yàlla def sa sëy fii ngir sa jëkkër jafe-jafe yi mu nekk mu mën a jóg, wala sa doom. Kon loolu gàllaaju jigéen la ci biir néegu sëy. Kon jigéen ñi bàyyee leen seen sër yi ngeen di tëddee, mbaa seen sër yi leen di muure ngeen koy jox seen bàjjen yi, wala ngeen koy jël di ko génne, loolu baaxul ci sëy. Na ngeen ci moytundu ko bu baax a baax. Loolu benn la. Te loolu mooy gàllaajub jigéen, da ngeen koy téye ci seen biir kër ndax dafay dëgëral seenu sëy. Loolu benn la ci dëgëral sëy. Ñaareel ba ca topp mooy booy togg lu mel ne ndawal, boo bëggee sa digganteeg sa borom kër di neex, da ngay fexe ba ndawal loolu mu jiitu ci sa gémmiñ. Maanaam mag ñi bu daan togg dañ ci daan laalal seen làmmiñ. Bu ko defee sa jëkkër su ko lekkee dafay rattaxal sa digganteeg sa borom kër. Mbaa nga koy sexalee gémmiñ, maanaam nga sex li nga ndawal sexalee ko sa gémmiñ sa borom kër, loolu dafay rattaxal sa digganteeg sa borom kër, day neexal say. Beneen bi itam, sol sa tubéyu jëkkër, caleçon, maanaam sa tubéyu njiitlaayu jëkkër, loolu ak sa sous-vêtement wu jëkkër, loolu dafay rattaxal ab sëy, day tax sa jëkkër day yokk cofeel ci yow. Nu muy yokkee cofeel ci yow mooy sa jëkkër bu génnee wuti ji mbaa mu génn fu mu mën a dem, bu ñëwee summeeku, fexeel ba sous-vêtement bi nga xam ne moom la jiitaloon mu summi ko, yow nga sol ko ci ñaqaay boobu mu ñaq, nga sol ko ba mu wow ci sa kaw. Loolu moom boo bépp jigéen bu koy def, sa sëy dina neex, dina dëgër, te kenn du ci mën dara. Gàllaaju sëy bi ëpp doole, loolu bokk na ci. Beneen bi itam, boo mayee ndox sa borom kër, nga fexe ba ndox pot bi nga koy mayee mu doon pot bu mag. Su naanee ba desal, yow la ca des nga naan ko. Loolu day tax cofeel dafay Bari sa diggante ak sa borom kër te day dëgërub sëy. Waaye nag na nga bàyyi xel ne boo koy may ndox, na nga toog bu naanee ba desal, nga jël desit wa nga naan ko. Loolu dafay rattaxal ab sëy, waaye itam day dëgëral ab sëy. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Beneen bi itam mooy jigéen bu ayee mu togg ba teg boolam, ñëpp ñëw toog, bu bëggee sax ca sëy ba te kenn du ko fa mën a jëlee, na fexe ba moom muy mujj ca bool ba. Suñu lekkee ba pare, mu jël loxoom ñiit ko ci ñi doon lekk ñëpp ci seen kanam yi, loolu mu jël ko mu lekk ko. Wallahi lazim, gis nga gàllaaj gu ama am solo mi ngi noonu. Loolu bépp jigéen bu koy def ci biir kër, wallahi lazim, kër ga dana am jàmm, waa kër ga dana la jox bopp, te itam sa digganteeg sa borom kër dana gën a tax da nga dem ba kër ga luñ fay dogal buñ la ci laajul soxla luñ ko dogal. Loolu moom man maa la ko wax, noob bu yéemee ngi noonu, bu yéemee yéeme yéeme. Kon bàyyi leen xel ca loolu. Loolu nag jigéen ju rëy mënu ko. Waaw. Beneen bi si topp mooy boo bëggee sa borom kër seen diggante di neex, fexeel ba bu mu lay soxla guddi, yow del wuti sa borom kër, ndax loolu dafay taxal sa digganteeg sa borom kër, day tax sa digganteeg sa borom kër neex. Loolu ak yeneen yi nga xam ne dafay bari te émission bi la ñuy bañ mu yàqu, moo tax mu gudd ba temps bi duñ ci mën a développer yépp, moo tax dañu koy gàttal incha allah rabbi. Waaye bari na yoo xam ne dafay rataxal ab sëy, te ku nekk boo ci góorgóorlu la, incha allah suñu borom mën na la ci defal jàmm. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu indi woon tey ci thème bi, mooy lan mooy dëgëral ab sëy ak lan mooy yàq ab sëy, ak nan la jigéen mën a def ba dëgëral ab sëyam, ak nan la jigéen mën a moytoo ba ab sëyam du yàqu. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu indi woon tey. Lu ci rafet ndimbalu Yàlla la, lu ci ñaaw suñu gàtt xam-xam la, waaye nekkul woon suñu yéene. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم.